Fii ngeen ma fekk nii ma nekk fi, dafa nekk dëkk boo xamante ne bi bokk na ci dëkk yi mag ci yoonu murit, ci sanc yi mag ci yoonu murit laay wax, ndax maam Thierno Birahim mi ko sancoon, Sëñ Tuubaa bi mu ko jox ndigal 1912, mu jóge Mbàkke Kajoor gi ñëw fii sanc si dëkk bi Daaru Moxti. Dafa toog ab diir, feebaru peste fekk ko fa, mu déplacé wu ñëw sanc fii Chukori, nekk fi di fi liggéey. Diirub tubaab yi tey Sëriñ Tuubaa Njaareem, maam Thierno moom fii la nekk di liggéey. Luñ liggéey ba noppi, ñu génn ci luy dundal njabootu sëriñ bi ak sëriñ bi fii mu nekkoon ci Njaareem, tubaab yi téye woon ko fa. Bi mu fi maam Thierno yi nekk, daara la woon jóob mag, amoon ay kër yu mag. Am na ñu nekk Daaru Moxti gi ay mag lañ yoo xam ne fii lañ juddoo, Chukori gi lañ juddoo ci jamonoy maam Thierno, parce que seeni maam ak maam Thierno ñoo fi nekkoon woon di liggéey ba léegi nii ñu ngi seeni kër Daaru Muxti, nekk ay mag, ay mag, ay mag, ay mag, mag. Waxuma mag nii ay 30, 40 ans, 50 ans, ils sont plus que ça. Ñoom fii la ñu juddoo. Donc du coup, bi mu koy jox sëñ Ousmane, sëñ Ousmane nekkoon na fi diir bu yàgg, moom dundam gépp daanaka lu ci ëpp fi la koy passé ba ni mu fi jógee en 1981. Ñun ñu nekk fi, bàyyi ñu fi, sëñ Modou Kara doon taaw, ñun ñu nekk fi ba man mi sama jëm bopp. Man en 2008 man maa jël sama propre engagement, responsabilité, laaj sëñ Modou Kara ndigal, mu jox ma, ma ñëw tàmbali sanc fi di fi liggéey ba léegi. Li nga fi gis lépp, nekk fi di góorgóorlu nag, góorgóorlu rek. Lu ma am, taalibe yi am, ñu dajale xool luñ ci war a def, ñu def ko fi. Tàmbali jumaa ji, tàmbali kër yi. Waaye ñu bari dañ naan néegub Yàlla moo war a jiitu ci fa ay jullit nekk. Man leen certes, waaye ñi ko war a jëfandikoo, bu ñu amul fu ñu nekk, ndax pouvoir dina sotti. Ok, donc du coup moo tax ma privilégié dëkkuwaay yi ba nit ñi am fu ñu dëkk, am ndox, am courant, am nécessité yi nga xam ne soxla nañ ko ci seenu nekkin woyof. Jumaa ji ñu ciy dem ndànk-ndànk, ndax jumaa ji damaa ñëw fekk ko fi man. Fondation maa ko fondé, maa ko fondement di ko yëkkati ba mu toll nii, waaye damaa ñëwoon fekk Serigne Ousmane rëdd ko, parce que moom amoon na yaakaar ni njaboot gi muy bàyyi ginnaaw, buñ ñëwee daañu fi taxawal néegub Yàlla buñ koy jaamoo, ndax moom jotoon na fee def jàkka ñi nga xam ne ci la daan jullee moom bi mu fi nekkee. Jàkka ji moom laa defaraat, moo nekk ci wet gi, moom laa defaraat noonu, fa la ñuy jullee. Mais jumaa ji damaa ñëwoon fekk mu rëdd ko, bàyyi ko fi, ñu ñëw ñu di ko defar. Leneen li ci des nag, maag taalibe yi ñoo ànd. Bu ñu amee dërëm jox ma, bu ñu amee téeméer jox ma, bu ñu amee million jox ma, bu ñu amee man tamit lu ma lijjanti ci samay pexe bopp ak samay lijjanti, ma ñëw def ci li ma ciy def. D'ailleurs ba forage boobu ngay wax noonu, nga xam ne def nañ ci millions yu bari, taalibe yi ñoo jëloon xéwal bu jox ma ko pendant ñuy liggéey, ña ko doon liggéey, xam ne jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, ñu am ci ay nattu, ñu am ci ay nattu. Saa bu ñu ci amee nattu, ñëw wax ma, man leen bo amul solo, comme tàmbali nañ ko te am nañ yéene ji, nañ ci dem. Ni ñoom it wax dëgg Yàlla ñu def seen kem kattan, mais Yàlla ay dogal, surtout lu jëm ci wàllum ndox, loo xamante ni bi da ngay gas presque 300 mètres pour war a àgg ca loola. Wax dëgg Yàlla ay machine war caa dugg, leneen lu ci xewit mënoo accuser, mënoo tuumaal kenn. Jéem nañ seen kem kattan. Yaakaar naa ni def nañ fi plus de 5 ans wala genre lu nekk ci di ko kii. Donc xewal ba bari na, waaye lañ ci ëppoon solo moo doonoon gis ni am na ndox, donte yéene ji dañ ci amoon tàmbali woon na, waaye foofu la ko suñ borom yemale. Waaye gis nga ba suñ borom nammaatee tamit, comme ni ma ko waxee, ci laa gisanteeg ancien président bi fi nekkoon, Macky Sall. Bi ma ko waxee, mu jàpp ci, defal ma ci tawfeex. Même yoon wi latérite bu njëkk sable la, dafa te sable, kenn mënu fi woon a dugg daanaka. Donc mu ñëw mu defar ko. Courant bi aussi mu jàpp ci, waa Senelec jàppale ma ci, def extension yi, yokk ko, defar ko ba nga xamante ne bi c'est normal. Tabaxub dëkk du tabax kër, ndax kër ci biirub dëkk lay nekk. Donc moo tax lii xaw a nuru mu yeex wala finance bi bari na, yooyu yëpp, nit da ngay am foo xam ne boo fa tolloo da ngay gëm sa borom, wàkkirlu ci moom. Beneen bi ci desit mooy nga nattale sa bopp jëfam ci yow par rapport ak dundinu àdduna bi. Comme suñu borom am na dogal na li muy dogal ba noppi, te ci coobaram la ko dogale, li ci des jërul ragal, jërul tiit. Yow yaay demee ak sa jom ak sa ngëm. Bu ko defee rek, Yàlla sama borom mën na laa dimbali lu bari sotti.
Ok, ah Mbacke, jërëjëf. Loolu day moom leeral yooyu de moom bëgg nañ ci bu baax, duñ la téye nag lu yàgg, Mbacke. Waaye nag xam nga yow, comme ñu bari dañ lay déglu, di la teewlu, di la bàyyi xel itam, damay boole ñaari question rek. Bu njëkk bi, xëy na junñoo ko sànq, ancien président bi am na ci lu mu la jot a jàppale ci forage beeg yooyu. Sànq dafa am ko ma doon waxtaanal, ma gis jumaa ji fu mu toll, wax dëgg liggéey bi yokku na lool, macha Allah. Ma ne ko waaw, xanaa sëñ bi moom autorité yi mun ñu ko mënuñoo ñëw rek yeggale ko benn yoon, ndax loolu ñoom dina yomb ci ñoom. Mun ma ah daa mel daa bëgg ñu barkeelu ci loolu, ndax sëñ bi maanaam mën naa nekk ñu ñoom ñu jàppale la ci. Leneen li nag moo di benn comme jamono dafa am fu mu toll. Ay xew-xew yu bari di am sur le plan politique, ndax am na message, un message particulier daal boo xam ne moom ngay jagleen ndaw ñi de façon générale, parce que gis nañu événement yi fi jot a xew, am na ñu bari ci ñàkk seen bakkan, ñi am ci ay laago, alal ju bari ci yàqu ci Mbàkke. Loolu itam ñu doon sàkku rek nga lancer leen benn message, xëy na sensibiliser leen, ñu xam daal ban taxawaay la ñuy am ci politique yi ak ñoom itam seen avenir, Mbàkke.
Jërëjëf, jërëjëf. Ah, autorité yi moom, xam nga autorité comme li ñuy wax ñoom, koo xamante ni bi daa njaboote ñëpp, doo ko teg lu diis wala loo xam ne bu la ko defalee keneen gis ko, bëgg ko, laaj ko ko et tout. Da ngay dem ak sa jom ba ñoom bu fekkente ne dem nañ ba gis ni li nga nekk nii kat ñoom war nañ la caa fekk si, dina ñëw fekk si la ci. Ndax Macky Sall bi mu fiy def forage bi, di fi def yoon wi, demandé wu ma ko, moom moo jékki-jékki wool ma boppam, ma ñëw, ñu toog, ñu waxtaan. Xëy na peut-être amoon na objectif lu tax loolu yëpp am. Ci biir waxtaan ca la loolu yëpp déclenché ko. Ñii fi nekk ni, wax dëgg Yàlla, xamuma leen, mosuma leen a gis, àgguma ak ñoom fenn fi, mosuma cee toog ak kenn, mosuma cee gis kenn nii ca démb ba tey jii fii ma toog di wax ak yéen. Ça veut dire que man personnellement, politique du samay ambition. Xam nga doomu aadama bu nekk da ngay am ambition, objectif, ambition sax la, pas objectif. Da ngay am ambition, mais man sama ambition politique bokku ci. Donc du coup loolu mooy tax mbokk taalibe yi ma nekkal aussi, c'est des citoyens comme man. Du ma leen influencer wala ma di leen ordonner naan leen dem leen wooteel telle personne wala dem leen def nangam. Bu ma leen ko def loo ñu def ko, mais nag damay préférer ñoom kenn ku ci ne ma bàyyi la ak sa choix, parce que c'est une question de citoyenneté. Te ni nga may gis ni awma ambition politique, mais amul benn élection bu may raté, damay dem woote ji, parce que sama pièce d'identité dama ko yore, mooy sénégalais, j'ai droit de m'exprimer. Donc du coup li ma bëgg bu jëf ko jotee, ma xam yoon yu may jóg jaar pour dem jëfi li ma bëgg a ca yoon walaay jaar dem def li may def. Bu ma ci jógee ñëw toogaat jàpp sama njàmm. Donc ay citoyens lañ comme man. Je préfère même bàyyi leen ñoom ñu defal seen bopp seen choix wu bopp, ngir bu ëllëgee bu leen dara naqare ñu mën ko waxal seen bopp. Ma accompagner leen fu ma ci mënti dugg ak ñoom ba ñu mën a am lañ ca bëgg, ma accompagner leen pour ñu jot ca lañ bëgg, man caa def lañ bëgg. Beneen bi ci des mooy li nga wax léegi, yee fi jot a jaar ca ginnaaw, saytaane la, saytaane la ba nga xamante ni bi yi ci xew yépp xew na ci. Waaye mbir dafay toll foo xamante ni bi tamit aussi di ko gàddu, di ko wax, di ko yóbbu, di ko dem, muy dem ak moom, di ko tout le temps di ko gàddu dem, benn moment dañ naan ko dañ ñëpp dañ koy dafa am nuñ koy doxalee. Comme justice am na te ay nit a ko yor, lala ca naqari nga di ko yëg, ñoom ñi ko yore tamit aussi am na luñ ca yëg, am na luñ ca xalaat, am na luñ ca xam, am na luñ ca def, ainsi de suite. Donc di ko ñu bàyyi leen ak loolu ñoom ñu doxal. Waaye bu fekkente ni ñu ñëpp dañu bëgg a jóg rek ni par force nii lay doxee, par force nii la war a doxee, am na foo xam ne bu fa tolloo dañuy tënk ñi nga xamante ne bi ñoo yore yooyu nu mu mel noonu, wala ñu teg leen pression boo xamante ne bi du ko jar. Bu ñu leen bàyyee rek, lu ci jot dinañ ko jaarale ci yoon wi mu war a jaar. Bu ko defee la ci des ñu avancé. Bu ko defee man li may dénk jeunes yi tout le temps rek moom laay dénk sama bopp: yëngu-yëngu mënta ñàkk, mais man je préfère bu yëngu-yëngu amee ma amuk dal ci sama bopp ba xool liy yëngu, lu ko yëngal ak fu mu yëngu jëm. Bu.
Bu ma gisee foo xamante ni mën naa faa taxaw ba liy yëngu jàll, te bu ma fa taxawee mucc, ma dem taxaw fa ba liy yëngu jàll, ma mucc, continuer sama yoon. Yoonu ndaw du gaaw, surtout nag boo xamee lu ko nar a dog, nga moytu loola ngir bañ a dog saw yoon. Dafay ëpp yërmande ci ñun ñëpp. Kon loolu maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññ ndaw ñëpp, ñu gën a defaat attention bu baax a baax ci yu bari.
Ñu barkeel, ñu barkeel. Mbacke, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la ndokkeel aussi tamit ci sa bisu maam bi. Li ñu bëggoon laaj rek mooy dañ koy laaj ngir barkeelu sa jëmm ji, parce que dañoo gis à chaque fois, Mbacke, say discours da ngay mettre en avant les valeurs morales. Ba gis nañ bi nga doon wax ak Ousmane Sonko sax publiquement, da nga xaw a insister ci loolu noonu. Te sànq bi ñu demee si jumaa ji tamit, ñañ fa gis ñu ëpp, mën naa ne samay moroom lañ, ay tout tànk lañ. Nan nga def ba réussir à ce que message bi nga xamante ni yaa ngi koy jàllale à chaque fois mu mën a jàll effectivement ci li nga xamante ni moom mooy ndaw ñi?
Waaw, jërëjëf sëñ Mor. Maam day jafewul, jafewul, parce que xam nga ndaw dafay objectif, comme ni wax naa ko sànq. Ndaw lu objectif neex naa waxal, te ñun Yàlla sama borom dimbalee nañu loolu. Xëy na peut-être jamono moo am fu mu toll ak ñun réew mi, maanaam suñu koom-koom xaw a mel ni lu xaw a tuuti rek gëllu gose. Waaye loolu yëpp li koy waral rek, am na ay sabab. Sabab yi du ci ñun, mais adduna bi dafa am nu muy doxee. Bu fekkente ne nag loolu yëpp dafa am, ñun ndaw ñi li muy demander rek mooy un peu de patience tuuti rek ngir loolu yëpp mën a ne. Mais Yàlla lim ñu dimbale mooy dañoo am ndaw ñoo xamante ne bi dañoo objectif, parce que boo xoolee niñ doon demee di def mbëkk, di jël ay bateau di dem, c'est pas parce que dañu bëgg a dem Europe, mais kenn ku ci nekk dafa gis ni responsabilité mi ngi ci kawam, mu bëgg a taxaw ci responsabilité yooyu pour xool nan lay mën a def, nan la ko suñu borom dimbale, wan yoon la mën a jaar, fan la mën a dem pour mën a responsabilité bu mu mën koo assumer. Kon xam nga ni kooku naqari wut a waxal, dafay laaj rek juste assister ak orienter. Bu ñu leen assister, orienter leen, lépp loo xamante ni bi bëgg nañ ko ci ñoom dafay nekk. Kenn ku nekk xam na ni adduna bi, dundinu àdduna, ndaw mooy yi lépp. Bu fekkente ni nag ñun suñu ndaw teel nañ leen a gàttandu, taxawu leen niñ leen war a taxaw, à l'avenir du soxla kenn di ragal ci dara. Te man yaakaar jooju ak ngëm googu laay doxe ak ñoom ba nga xamante ne bi du ma ci tay, du ma ci sonn, pour jéem a def sama kem kattan rek pour ñun ñëpp ñu am assez de compréhension bu ñu mën a permettre ñu équilibrer suñu dund, mën ko dund ci suñu teeg bakkan, te bañ na loraange bañ a dal ci suñu kaw. Ñun ñu bañ a provoquer benn loraange boo xamante ne bi kenn da cay loru, parce que jamono ji doy na waar, te it adduna bi am na influence yi bari na, de telle sorte que bu ñu deful attention ci ni ñuy waxee ak ni ñuy comporté woo ak ni ñuy doxalee rek, mën nañ fi créer yoo xamante ne bi après ce serait fatal pour ñun ñëpp, te bu boobaa kenn du ci mën dara. Loolu lay éviter toujours, ba tax na j'essaye toujours sama kem kattan pour relativiser, pour dalal ñu ñëpp, ñu maase dal ba à l'avenir ñu mën a jariñ suñu bopp ci tawfeex ju ñu suñu borom defal. Yaakaar naa ne noonu ba.
Kay Mbàkke, baax na kay, baax na kay Mbàkke, baax na kay, walaay Mbàkke, jërëjëf. Waa kay, kon nag mi ngi noonu, am nañu mbégte bu baax Mbàkke. Yàlla na borom bi guddal fan wi, wéral cër yi. Cofeel gi nga am ci réew mi xam nañ ko, yéene ji nga am itam ci ndaw ñi xam nañ ko. Ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, dëkk bi nga nekk itam muy Chikori, tur wi law na. Léeg-léeg ñu gis photo yi nag moom ci oto yeeg taxi yeeg moom kay fu ne Mbàkke. Loolu moom wax dëgg macha Allah, loolu tawfeex dëgg la, macha Allah. Loolu Mbàkke lu mu lay def, maanaam yooyu di nga koy faral di gis ah?
Waaw, li ma ko gis bari na, mais bon, li ci xol yi moo tax. Xam nga dañuy wax ni xol ndab la, ndab la loo xamante ni bi day duy, te bu feesee rek noonu lay demee, faaw mu am fu mu rogalaat. Sant Yàlla. Waaye loolu yëpp loo ci mënti gis dafay wane maanaam nit ñi bëgg gi ñu bëgg Serigne Touba, Ak gëm gi ñu ko gëm, ak wóolu gi ñu ko wóolu, ak doyloo gi ñu ko doyloo. Ndax ñu ci bari ñu ngi may tudd, di jël samay photo di taf seeni, di dugal seeni biir kër, di dugal ci oto yi. Ay jamono dama fi mosoon dégg ñu ne administration bi léegi dañuy tere photo yi sëriñ si ñu def ci bureau yi. Man leen jaru ko. Buñ ko deful ci bureau yi, mi ngi ci biir xol yi. Li ne xas nekk ci biir xol yi, nekk ci biir kër yi, nekk ci biir oto yi, nekk ci mbedd mi, nekk fépp, jërul tere fenn. Am na loo xamante ni bi c'est des tout petits détails yoo xamante ni bi ça vaut même pas la peine de ci prêter attention. Xam nga, nit sax dina jël photo doomam teg ko ci kanam ordinateur am, parce que bu xëyee këram bàyyi na fa ay doomam, waaye le fait que mu jël photo doomam teg ko ci kanamu ordinateur am, am na benn motivation psychologique bu muy def ci moom. Taalibe bi jël photo sëriñam teg ko ci kanamam, am na benn influence psychologique bu muy def ci moom boo xamante ni bi maanaam saa bu ci bëtam ne tegg rek, am na loo xam ne sax naroon na koo def waaye dootu ko defati ndax kim jàkkaarloo. Am na loo xam ne naroon na ko wax waaye dana ruusaat, xolam dina dellusiwaat ndax li muy jàkkaarloo. Kon donc xam nga loolu kon mbégte lay doon ci man. Ñoom nuñ ko bëggee rek, man mbégte lay.
Mais nag Mbacké, une toute dernière question.
Oui.
Dañu gis ne da nga am une relation très particulière. Enfin, je dirais même à distance ak politicien bu tudd Barthélémy Dias.
Ah, c'est mon ami Bart.
Sa xarit la.
Ah, c'est mon ami. C'est mon ami Bart. On est amis depuis boobu Bart il n'était même pas maire. Fu ma mas a nekk dëkk fa Ndakaaru, sol na dàllam, taal otoom, ñëw fekk si ma fa, ñu toog waxtaan ba bi mu première fois mu njëkk a nekk maire Sicap. Bart bi mu jëlee service ci suba sa, sama kër la ñëw toog, ñu waxtaan ci yu bare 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 bare, waxtaan ci àdduna, toog fa naan ataaya, waxtaan suñu waxtaan, mu demaat, mu dem nekk ci liggéeyam. C'est mon ami, c'est pas pour la politique. Wax naa la léegi, nee naa la man politique te pourtant noonu laa ci bare ñeneen ay ñeneen ñoo xamante ni bi, exemple Lat, malgré talibé la, mais c'est un ami boo xamante ni bi moom daf maa bëggal boppam te Serigne Touba rek tax, te Serigne Touba rek tax nag, amul raxul, parce que ñoom ñëpp xam nañ ni man je ne suis pas une personne politique, du ma dox ak ñoom ci politique, duñ toog sax di waxtaan waxtaanu politique. Même kii Tamsir, ah kii moom tamit, ah Khoureychi laa doon wax, Khoureychi, pourtant ñu bari dañuy kii, mais Khoureychi ba ma koy xam boobu est-ce que commencé na voyager di comme di dem état, ah boobu commencé na ko, duggagul sax milieu professionnel basket. Donc Yàlla moo def loolu. Man c'est que damaa yàgg Ndakaaru, parce que maa ngi dugg Ndakaaru bi may am 14 ans. Bi may 14 ans ci laa pare jàng, dem Ndakaaru, dëkk Colobane, di dugg ci maquette bi, di lijjanti, di dugg ak génn. Kon donc du coup loolu moo tax. Donc c'est pas pour la politique, man du ma jàpp nit ci politique et tout ça, noonu laa mel, du ma, Yàlla sama borom moo dogal loolu. Mais kooku moom c'est mon ami. Khoureychi c'est mon ami, Lat Diop c'est mon ami, autant d'autres yu bare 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 bare, même Vilane, Ablaye Vilane, xam nga kooku talibé la, mais non seulement talibé gi, mais moom it noonu la nekkee sama waay. Donc bari nañ. Kon donc ñoom ñëpp daal maa ngi leen di souhaiter ñu gën a góorgóorlu bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sama borom doon leen tawfeex ah.
Message bu mujj bi rek bu fekkee de am na.
Message, waaw, message bu mujj bi mooy demandé kon comme yaa ko fi tudd, ma wax ni tous les hommes politiques ñi nekk Sénégal di def politique, ñu dimbali ma ngir jëmmi Yàlla mi ñu bokk ak ngir jëmmi réew mi ñu bokk ñu ñëpp, ñu bàyyi xuloo bi ak werante bi te jàmmoo te jàmmalante. Sénégal actuellement dañu soxla ku ñu delloo si waatal la cohésion sociale bi nga xamante ni moom la ñu amoon, doon ko dund, mu doon jàmm ci ñun ñëpp. Tàmbali par le président de la République, mu xam ne fi mu ne nii mën nañ ko yilif, waaye moom la Yàlla def mu boole ñëpp yilif, sañu ko bañ. Kon lu mu gën a woyofal ginnaawam rek mu gën a neex ci ñun ñi muy boot. Di ko ñaanal aussi Serigne Ousmane ak ñoom ñooñu ñëpp rek, ñu fexe jàmm, jàmmi réew mi, jàmmi Sénégal, jàmmi Sénégal yi yëpp dellusiwaat. Ndax ces dernières années kër yu bari tas na, mbokk gu bari yàqu na, xarit gu bari tas na, te loolu daal ñi ngi ñaan Yàlla sama borom dimbali ñu ba yooyu yëpp jeex fi. Yàlla suñu borom defal ñu jàmm ci suñu réew di Sénégal.
Incha Allah.
Jërëjëf, jazakumullahu xayran, jazakumullahu xayran wa atalallahu umruka bi barakati rasulillah sallallahu alayhi wasallam ke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Guddal guddal fan, wéral cër Mbàkke, yàgg fi te wér, bàyyi laak sa bokk yi, sa xarit yi. Ñoom moom xam naa say xarit la ñu, ndeysaan. Cofeel gi c'est réciproque, donc mi ngi noonu. Ñu ngi lay feddali bu baax sunu yëg, même bu fekkee ne sax tey la sunu borom soog a dogal gise bi à distance, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax, di la sant bu baax. Jataay bi lu rëy la ci ñun Mbàkke, ñu ngi ciy sant bu baax. Suñu borom yàlla na la ko defal ay xéewalu yaatu fii dunya wal axira, barke Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag amoon nañ mbégte bu baax. Borom daaru mu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci turu Sunugal 24 ak Jàllale TV. Mu doonoon donc suite logique gu Màggalu Touba 2026. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Akasa akasa.